Question.
Question ci la? Ci kan?
Ah, ci fi tax nga ñëw ak li tax nga laxasaay bi.
Waaw, mais damaa xaw a ñeme caméra nag de.
Da nga ko xama ñeme woo.
Ñeme woo ma.
Caméra kenn ñeme woo ko, man sax ñeme woo ko, mais da ngay wax. Ayca soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ bi.
Rek présenté.
Waaw, man la Soxna Naasi. Sam, waaw. Daal bi sëñ.
Dafa mel ne dama la xamee ci TikTok bi de.
Waaw, maa ngi si TikTok bi nag.
Gis naa la.
Dëgg la, dëgg la.
Tey ñu fekk la fii ci dëkk bu sell bi di Porokhane, nga ñëw fii fi nga xamante ni mooy teen bi. Tey lan nga nu mën a wax ci teen bi, ak boo amoon ay quelques seere yooyu def ci soxna su tedd sos, yan seere lay doon?
Waaw, maa ngi leen di ziaraat bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Dinaa leen képp ku fi teew rek, saa borom faj say aajo, parce que ku fi ñëw rek am na lu tax nga ñëw fi. Te bërëb bi dafa nekk bërëb boo xamante ne daanaka nit ñi, du ma ne xamuñu ko, mais ñi ci bari xamuñu ko, parce que dafa nekk bërëb bu jaamukaay Yàlla goo xamante ne nii dafa doy waar, dafa am ay mbir yu doy waar yu nekk fii. Barki sa barki maam Cheikh Fall, ay affaire yu doy waar yu fi nekk yoo xamante ne nag nit mënu koo xam, faaw nga jëf, parce que soxna si nekk fii jëf lañ ko xamee, liggéey. Ñun soxna yi bëgg nañoo mel ni soxna Jaara, mais daanaka mënul nekk, mais dañuy jël ay quelques jikko rek ci moom, jëm ko fas ci suñu jëmm yi.
Mooy yan jikko? Mooy yan jikko?
Mooy jikko yu sell yi mu nekkee woon ak jikko ju sell ji mu nekkee woon ak boroom këram, jikko ju sell si mu nekkee woon ak ndongay daara yi ak dëkkandoo yi ak ñëpp. Te soxna Jaara ku ko xam, xam ko ci baax, yaatu. Ku dem ba ay ndongo daara yàkkamti nga aye, ak ku xam ndongo daara ni mel, nga xam ne kooku baax na. Ay xale kenn mënu leen satisfaire ci dara. Xale yi bu ñu demee ba ne yow la rek, surtout ndongo daara, daara gu bari, boo ayee xale yëpp kontaan. Benn xale bu góomu mer, xale bu jaaxle ci yow la ñëw. Kon soxna soo soxna su baax la. Soxna su xale yi daw ñëw ci yow rek, kooku xam ngeen ne ku baax la. Kon ñun soxna yi amuñu fayam, amuñu fayu soxna Jaara. Li ñu mën mooy bu bés bi jotee, lu ñu mënti jàpp ak fu ñu mënti nekk, dañ koy bàyyi lépp ñëw teewal ko ci teewal teenam bi, jël ndox mi tasaare ko, képp ku ci mën a barkeeru rek nga barkeeru ci.
Muy message bu am solo boo xamante ne jigéen bu ne war na ci jëlee njàngat. Naam, tey root lu jeex la ci àdduna ndax jamono ni muy doxee, waaye tey message bi dina am lu mu fàttali jigéen, liggéey bi mu war a def ak naka la war a toppee borom këram, naka la ko war a jaamoo.
Waaw, loolu yëpp soxna Jaara jàngale na ko. Loolu yëpp soxna Jaara jàngale na ko. Boo xool ñu ci bari, ñi ngi dem di jàng wàllum sëyëx, dem ci kii ñu leen di jàngal ak yooyu yëpp. Bu ñu xooleen ci soxna Jaara rek du metti. Jigéen ñëpp laa wax, ba surtout ko ci man laa koy njëkkee. Ku bëgg a am li soxna Jaara am, da ngay tarbiyu sa borom kër. Moo ko may lii yëpp, moo ko may lii yëpp. Njàngat njàngale buñ naan 8 mars sax, yooyu yëpp soxna Jaara tax. Jaru ñuy wër fenn référence. Ñun soxna yi laa wax, amuñu ci kenn référence ku dul ci soxna Jaara. Ku am lu la jaaxal, demal nga déglu mag ñi ñu waxtaanal soxna Jaara, wax la jëf yi mu doon jëf, nga jël ci benn wala ñaar nga jëfe ko. Parce que sa maam Cheikh Fall, jàmm ak salaam rek ngay am ci sa biir néegu sëy. Soxna Jaara am na lu ne, te ñun ci liñ nekk nii fa ne moom mooy sëy, du loolu. Nañ dem, man li may wax mooy nañ dem delluwaat ci ginnaaw, ah, jëlaat mag ñu baax ñi ñu doon sëyee, ñu jëm ko sëyee pour suñu àdduna neex, waaw.
Jërëjëf, maa ngi lay jaajëfal bu baax. Kaddu yi am na solo. Dégg ngeen soxna soosu li nga xamante ni nettali na ko, waaye tamit di message bu am solo bu mu jàllale ci soxna yi nga xamante ni tey ñoo fi teew di siyaare barab bii nu ne muy teen bi sunu maam Jaaratullahi daan rote, muy loo xamante ni lu am solo la, di jigéen joo xamante ni jigéen ñëpp war nañu ko woon mën a roy ndax mbaaxam, waaye ni mu jàngalee naka la ñuy yore kër, ni mu jàngalee naka la ñuy ànd ak sa borom kër, ni mu jàngalee ay mbir yoo xamante ni jigéen wu ci teg. Mère, maa ngi lay nuyu.
Fay naa la.
Tey nu fekk la ci rang bi, fan nga jógee ñëw fii ci dëkk bi?
Maa ngi jóge ba Jilaas.
Ba?
Jilaas, Jilaas.
Jilaas.
Waaw, Jilaas bu ñuy wax di Jilaas dëkk.
Ñëw fii fas yéene siyaare soxna si, waaye teen wi nga xamante ni fa la newoon daan rot.
Ci xol bu sedd.
Di ko Yàlla rek, Yàlla xam rek doy na. Bég rek ba mënuma wax. Yàlla xam rek doy na. Yal na Yàlla bég.
Jërëjëf yaay boy, nuyu naa.
Waaw koy, fay naa la sama bi.
Nga jógee fan?
Maa ngi jóge ba Jilaas.
Ba Jilaas.
Waaw.
Nga ñëw fi tey fas yéene siyaare teen wi nga xamante ni moom soxna su tedd soosu fii la daan rootee. Tey ban message ngay def ak lan nga yëg tey bi nga fi ñëwee?
Naa yëg mbégte bu rëy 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 rëy, macha Allah. Li ma yëg sax mënu ma ko wax kenn fi mu nekk. Lii ma rang tey jii, buñ ma ko waxoon ma delluwaat rangaat ko sax, ma rangaat ko ndax soxna si, parce que jaral nañu ko, gisuñu ko, fekke wuñ ko, waaye nettaleem rek doy nañu sëkk ak barke. Te dëgg-dëgg coonoom sax buñ ko mënoon a am sax defaat ko. Waaw, man jaral na ma ko moom, mbégte bi ma am ko Yàlla rek ko xam. Waaw, Yàlla na ma ko Yàlla.
Message tey ngay def ci soxna yi?
Message ci soxna yi, xanaa ñu góorgóorlu rek, jàpp ci nii dem. Mënuñu koo dab, waaye buñ ñu mën a ñam ci li mu doon def daal, buñ ci mën a góorgóorlu, ñun ñëpp ñu góorgóorlu, ñun soxna yi si. Ah, te xam ci li ñu nekk, te xam ne ci dara la nekkoon ba tax am mu am lii mu am. Ah, buñ ko mënta dabit, ñu jéem ci tuuti rek, mën cee am tuuti tuyaaba. Waaw, loolu daal lañ ci.
Jërëjëf yaay boy. Soxna si, nuyu naa.
Fay naa la.
Nga jóge ban dëkk?
Jilaas laa jóge.
Jilaas nga ñëw fii tey fas yéene siyaare teen wi nga xamante ni moom la soxna su tedd si newoon daana root. Waaye tamit aussi di njàngale bu am solo boo xamante ni fii ci dëkk bi gis nañ ko, muy jenn jigéen ju liggéey lu ñu toll.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di kontaan ci Soxna Jaara. Xanaa di ko dab rek te mënuñu koo jot. Ñu ngi góorgóorlu di jéem suñu kemtalaay kattan ndax jot maam Soxna Jaara, waaye mënuñ koo jot. Ñu ngi sant Yàlla bu wér a wér, di kontaan ci moom rek, waaw.
Jërëjëf, am na solo. Yaay booy, na nga def? Maa ngi lay.
Ban télé nga?
Sénégal 7.
Sénégal 7. Waa leen góor doom. Waaw.
Fekk la fii nga toog ci barab bi nga xamante ni moom la ñu jàkkaar lool, muy teen wi soxna su tedd soosu daan roote. Waaye nga gis fu ne ci gox yu fasanti ko, nit jóge fa ñëw di siyaare li nga xamante ne mooy teen bi. Tey boo amoon message boo may wax, ban message lay doon?
Xanaa ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Mohamed, di sant Soxna Jaara Buso mi nga xam ne amul maas. Bu nekkul woon ak moom, kon dañ ñuy jàpp di ñu jaayi gore. Mu indil ñu Maam Bamba, yaakaari jaam ñi. Soxna Jaara ci ndigal la daan xëy di ci gontu ba moo ko indi fii ci Poroxaan tey. Mu wàcc fi liggéey, ñu denc ko, nekk 100 at yu tegal tey. Ñu di ko màggal, màggal gu ñëw gën a xumb, gën a neex. Sëriñ Muntaxa Basiiru, borom gaal gi nga xam ne mooy départ fii jëm àjjana, Yàlla dogal moo yor gaal gi. Waaw, borom reeju neex ji te du mer. Kon ku mer bokkoo ci yoonu murit. Sëriñ Muntaxa na dund 100 at, dund ak Maama Sawaale Naawel gu tegal, ànd ak soxna Baali ak i rakam, te du ko tee di liggéey njabootu Cheikh Mamadou Fadal ak soxna Moomi Xaadim. Waaw, ak soxna May Xaadim Rasool. Yéen borom rajo yi, sant nañ leen bu baax, ndax benn rajo lañ ñu fi doon xobe. Boo waxee màggal, ñu teg ko gàmmo, nga wax gàmmo, ñu teg ko rakk ji gàmmo. Bàyyi laat mer ne ah, lii de jaaxal na ma. Maanaam daal dinañ dem ba rajo yi wër ma fii, foo yëngu rek di nga wax te sa wax du jot. Kon mooy rajo yi.
Barkeerlu yi nga xamante ni yor nga ko, mbind yi, lan nga nu ci présenté?
Man maa ngi yor Ismaawu Tali. Asmaawu Tali nag, sëñ Tuubaa ñu ko baaxee. Maanaam day dem ci géej gi, moom daawul dox di gestu. Mu dem ba diggante Bargny si Buxutaan, Yàlla yebar Jibril ne ko laalal mbagu ne jooram mi ndax mu gestu. Foofu la gestoo, roccil ñu mbootu alxuraan 33 laaya. Maa ngi dem ci géej gi, naa leen fi fekkaat ci jàmm, pexey noonu gàcceeg mbooloo ngeen mucc ci. Tukki ñëw dugg warukaay wàcceeg jàmm. Takkal sa doom lekk njariñam mooy Ismaawu Tali, noon bu góor bu jigéen gëtt ko. Waaw, man maay Soxna Jaara xasida. Waaw, di ñaanal suñu njiit Sëriñ Afiya Busa, jumaay Xidmatul Xadim, ak njaboot ga ak xale yam faneel ak ñun soxna yi ñu yàgg fi téwér ak moom.
Ndeysaan, Naawel nekk fii suñu wet, sorewul. Ñu bare ñi ñëw fii ci dëkk bi dañuy romb Naawel, maam Asta Walo ne fa di waajuru Soxna Jaara. Tey message bi ngay jàll ak loolu, jàngat bi nga ci am mooy lan moo tax duñu dem di siyaare Naawel, waaye lii ñëw ci dëkk bi, lan la Soxna Jaara am loo xamante ni tey maam Asta Walo amu ko, mooy lan?
Maam Asta Walo nag, sëriñ bi wax na ne nag ku ko man bala ngaa ñëw fii nang fa jaar siyaare ko, soo ko manee moo yoon wi. Waaw, ndax moo ñu may li tax ñu sampi daara. Dégg nga ñu ne Maam Asta Walo nga Naawel, leer ga jolli na, leeral nga waa Poroxaan, cey jaaratu la. Dañ maa jàngloo ba baat bi dee. Waaw, Maam Asta Walo moo dund 100 at ak 30. Du tee muy jàngale guddi ak bëccëg.
Yor mbaxana laafoom di doxo di dem ak a ñëw. Moo tax fii mu doon toog di jàngale, ñu denc ko foofu. Waaye màkkaan ma di kër ga ma nga ne ca gannaawam. Waaw, fa lañ koy màggale sët yi. Fii mu ne nag moo nekkoon daaraam, fi lañ ko denc. Teen boobu moo ko gaslu woon, ñu ciy naan. Boo fa demee comme lem la mel, moo biya yem képp. Waaw, bu léeg-léeg kelam rek ne ko gërëme coy. Nañ ko def 100 at ak 10 yu tegal te duñu tee di dax. Waaw, yéen tam ngeen yàgg fi, baax ngeen lool.
Jërëjëf.
Lu leen rek.
Jërëjëf. Ndeysaan, jërëjëf. Am na solo, di ay kàddu yu am solo yoo xamante ni dégg ngeen soxna Jaara mi yëkkati ko. Ndeysaan, fii soxna soo fi gis rek moom jarul di laaj tur wi, soxna Jaara lanu koy woowee. Ndeysaan, waaye tamit aussi message bu fort boo xamante ne jàll na ko. Naawel, ku ne xam na ne booy dugg fii ci dëkk bi di nga romb fi nga xamante ne mooy Naawel. Naawel, maam Asta Waalo moo fa ne. Maam Asta Waalo di waajur ci soxna Jaara. Maam Asta Waalo dund na 100 at ak 36 wala boog 8. Moom maam Asta Waalo gën a gudd fan loolu ki nga xamante ni mooy sunu maam Jaaratullahi. Waaye dundam gépp ci téeméer rek lu teg, moom maam Asta Waalo kaamil la ko jànge, bisu ne naafila, kaamil lay naafila, moom soxna su tedd soosu. Foofu la maam Bousso Bali, maam Bousso Jaara daa di sosoo. Ci foofu la maam Bousso daa di sosoo. Loolu nag di doxin woo xamante ni maam Bousso ci la tegu, moom it ci ni muy roote, ci ni muy taxane, ci ni muy toppatoowee ki nga xamante ni mooy borom këram. Moom soxna Jaaratullaahi bàyyiwul benn yoon li nga xamante ni mooy jàng alxuraan, waaye bàyyiwul benn yoon li nga xamante ni rek mooy naafila. Te tey buy naafila di naafila kaamil. Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay ziar ku baax ki.
Fan?
Ñu ngi jóge Jurbel.
Jurbel.
Jaar yéem, waaw.
Nga ñëw fi.
Waaw, barki dem ba léegi ñoo ngi fi di liggéeyal Yàlla, yonent bi, Sëñ Tuubaa rek. Di ñaanal Sëñ Muntaxa Basiru, yal na ko fi Yàlla yàggal, mu yàgg fi lool te wér. Fas yéene liggéeyal sëñ bi rek. Ni ñu laxasaayoo fi la ñuy laxasaayoo Tuubaa, kër yaa awa kobar. Yal na Yàlla dolli jàmm, ngeen yàgg fi lool, doole Cheikh Ibra.
Jërëjëf, am na solo. Na nga def?
Maa ngi sant.
Foo jógee yow?
Maa ngi jógee Touba, Darou.
Touba nga jógee?
Waaw, Darou Arwa.
Lu waral teewaay?
Ah, sant Yàlla bu baax rek, macha Allah. Waaw, ñu ngi sant bu baax, di leen gërëm. Màggal gi wax dëgg Yàlla, macha Allah, ca kaw ca kanam rek ci lu baax. Waaw.
Jërëjëf, am na solo. Yaay booy, nuyu naa la.
Maa lay fay bu baax, di la siyaare.
Nga jógee ban dëkk?
Khombole laa jóge, Khombole.
Khombole nga jóge?
Waaw.
Ñëw fii ci dëkk bi, fas yéene siyaar si soxna si, waaye teen wi nga xamante ni fa la daa rootee, ngeen ñëw fi fas yéene barakaatu ci jigéen jooju nga xamante ni moo gën ci jigéen ñi. Tey boo amee message boo ma jàllee, lu muy doon?
Li may wax daal mooy ñun soxna yëpp ñu roy ci soxna Jaara, parce que soxna Jaara li mu am tey, muñ ak dëggu ak liggéey moo ko ko may. Kon tam ñun jigéen ñi war nañoo muñ te roy ci soxna Jaara, ndax ñun soxna Jaara mooy suñu référence. Ñun moom rek la ñuy topp, macha Allah, di topp ay tànkam, di xool ci li mu doon, donte mënuñu lépp sax, ñu jiim rek, parce que soxna bu baax bu nekk da ngay roy ci soxna Jaara, macha Allah.
Li mu jàngale bare na ci diine. Dégg nga nu wax ni bëgg bégal borom këram taxoon na mu jël gaalam, génn yére, daal di ko xar, tàngal café ngir tàngalal ko café. Tey loolu jeex, loolu lu ci bare wala bokk mu tuburanke ci jamono ji. Tey boo amee message booy jox xale yu jigéen yi, lan lay doon?
Li ma leen di wax mooy ñu xool ci soxna Jaara, parce que gaalam googu mu xaran di tàngalal borom këram café moo waral ñun ñu am ay gaz, am ay cuisinière, am ay miir, am ay tabax, te loolu yëpp soxna Jaara moo ñu ko liggéeyal te fekkew ko. Kon nag ñun dañ ko war a rafetal rek, macha Allah. Sa borom kër bu la nee defal nga def, bu la nee bàyyil nga bàyyi. Di roy ci soxna Jaara. Yal nañu Yàlla taas ci barkeem.
Am na solo, yaay booy. Yaay booy, nuyu naa la.
Waaw, siyaar na, delloo naa la nuyoo.
Fan?
Man ma jóge ba Jokkul Njaalige, Khombole gaal.
Khombole gaal.
Waaw.
Ñëw fii ci dëkk bi tey fas yéene siyaare soxna su tedd si.
Su tedd si rek ma yëkkati te moo ma ñor. Soxna si moo ma yëkkati, moo ma ñor. Di ñaan Yàlla, yal na Yàlla taas si barkeem, barke Seydina Muhammad. Ndax li mu am nun amuñu ko. Dafee jaar rek, waaye royukaay la, nitukaay la. Ñëpp xale muy jigéen, royal ci soxna Jaara, barke Serigne Saliou. Yàlla na Benn mel na moom rek moo ko fi am.
Di génn jigéen gu am màggal.
Di ñaan Yàlla sunu borom, yal na nu ko fayal, nu jël ci jikkoom ak tànkam.
Jërëjëf, am na solo. Nuyu naa la.
Waa, ñu ngi sant Yàlla.
Tur wi?
Seynabou Tine.
Foo jógee?
Khombole.
Khombole.
Waaw.
Butéel yi nga yanu, yan butéel?
Ah, ndax naa dem jaayante jeeg soxna Jaara rek, te xam ne li soxna Jaara am moom yombuta am. Dañuy góorgóorlu rek di jéem a jaayante, waaye li mu am moom mënuñu koo liggéey ba am ko. Dañuy sabablu nag. Yal na ni Yàlla dolli jàmm, Yàlla may ñu jàmm, ñu fekk ko ay déwéni déwén.
Butéel yi nga root ko pour lan? Moo tax nga root?
Xanaa barkeelu rek, bëgg a taaf ci barkeeb Soxna Jaara, di ko yóbbaaleel waajur yi ci biir kër ga rek. Ci teen bi laa nekkan, maa ngi fi woon 3 heures du matin ba maa ngi nii door a génn di delluwaat te dal ba. Ci biir laay nekk di liggéey, chaque année fi laay nekk. Maa soxna Coro ñu ngi ren nag, ren da koo rate ndax borom këram dafa xaw a tawat, mënta ñëw ren, waaye maa ko remplace ndax ñëw naa, li mu fa doon jëf, jëf naa ko fa. Ñoo fa daan ànd di jëf ngir sëñ Touba. Nekku fi ren, dem naa, liggéey naa, mottali naa yéeneem. Maa ngi sabablu nag bu déwénee yàlla na mel ni ren ci kàttanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Am na solo, di ay kàddu yu am solo yoo xamante ni soxna yi ñi ngi koy yëkkati. Waaye rang bii nga xamante ni gis ngeen ko, di rang boo xamante ni daanaka gudd gi mënoo xam fan la toll, di rang bu gudd gudd gudd, foo xool ba sa bët yam da ngay gis ay jigéen yoo xamante ni tey ñi ngi nii di ànd ak ñoom. Mënta ñàkk réaction. Kaay nii ma jël ñaari xale yu jigéen yi. Soxna si, noo def? Noo def? Maam Jaara.
Waaw, noo def?
Foo jógee?
Man Géejawaay.
Géejawaay.
Waaw.
Lan moo leen di fii?
Ah, xanaa bisu Soxna Jaara bi rek.
Soxna si.
Waaw.
Tey ban message ngay jàllale jigéen ñi?
Ñu gën a góorgóorlu baax rek. Roy ci Soxna Jaara rek. Xam ne Soxna Jaara moom amul morom.
Am na solo,